Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam fu ngeen mënti toll ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi delluwaat nag di sant Yàlla naa alhamdulilahi rabbil alamin, moom mi nu may ñu dajewaat ak yéen fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi nga xam ne moom la ñu bokk ak yéen te moo di jataayu mukallaf. Di siyaare nag mbooleem kilifay diine yëpp. Buñ ca tuddee génn kilifa ak diine, dafa daal di yóbbaale mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji. Kon noo ngi siyaare bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasulullaay. Di siyaare nag mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi Yàlla doole yàggal, yàgg liggéeyal Xaadimu Rasuul, nu koy ànd ak moom, amin. Mu mel ni nag xam ngeen ne ni nu ko baaxoo defee, maa ngi feggoo ak Sëriñ Basiiru Sekk ci waxtaan bi. Waaye itam waxoon nañ leen ne danañu amaatab invité suñu diggante ak Sëriñ Souhaïbou Diop, di animateur rajo Darou Mouhty FM. Di ku ñu miin itam, waxoon naa leen ko ca waxtaan wala ñu génn, ku ñu miin itam ci jotaay yenn yi nga xam ne day toog ak mag ñi, di toog ak ay moroomam, di toog ak boroomi xam-xam, di dem itam ci yenn baas yi nga xam ne dañ ci waxtaane baaxoo ko tedd ki. Kon moom itam Yàlla dogal na, wax naa leen ne gan la ci site alazhartouba.com, waaye du gan ci micro. Kon ñaanaat nañu ko, dellusiwaat na ngir war a waxtaanee ak noonu. Tey nag noo ngi joyal waxtaan wi ci benn tomb loo xam ne jikko la itam ci doomu aadama. Te wax naa leen ne waxtu bu nekk dañu jël jenn jikko ci doomu aadama def ci waxtaan. Te lu nuy wax, ñun ñi nga xam ne noo ngi koy wax, noo ngi jiital sunu bopp ca biir wax ja. Su dee jikko ju rafet la, dañuy jàpp ne yéen nu ko gën le. Su dee jikko juñ taamuur le, ñu fas ko naa bàyyi, dañ ci def waxtaan ba ñi ña mel ni ñun itam bàyyi xel ci jikko jooja. Kon tey ana jan jikko lan fas yéene waxtaane, Basiru? Moo di jikko ji nga xam ne gis nañu ne lenn lu baree baree bare ci doomu aadama bàyyiwuñ ci xel, tey bokkul ci jikko yi nga xam ne moom la ñu taamu. Ñu bëgg indi nag kon tey li war ci wax. Li war ci wax, ndax léeg-léeg nga dégg wax boo xam ne ka ko wax fam ko waxee waru ko faa waxe, wala nga fekk wax boo xam ne ka ko wax waru koo wax. Ñu ne nag kon li war ci wax mooy na nga xam li ngay wax, xam fi ngay waxe teg, xam itam ki ngay waxal mbaa ñi ngay waxal. Su ñu nee ñi ngay waxal mooy ñi nga xam ne Yàlla dalay nattoo métier wax, moo xam ñu naan leen ay communication traditionnelle, wala mooy ñi nga xam ne dañuy faral di jël kàddu ci mbooloo ba ñu ràññe leen ci. Kon ñooñu nañu xam li war ci wax te xamit ñi ñuy waxal ñan la. Ndax yaa ngi wax ak ku la ëpp xam-xam, yaa ngi wax ak ku la dàq wax, yaa ngi wax ak ku la gën a xam wax, yaa ngi wax ak ku la mag. Te ñoo ñëpp nag soo dee wax na nga leen bàyyiwaale xel. Moo tax ñu ne li war ci wax na nga xam ki ngay waxal, xam ñi ngay waxal, xamit nag teg ci li ngay wax. Xam nga wax lu am solo la, waaye itam luñ mën a ñàkkal solo la. Lépp rek ci ki ko wax, ni mu ko waxee ak fi mu ko waxee ak ki mu koy waxal. Ndax am na wax boo mën a waxanteeg sa moroom, waaye am na wax boo xam ne waru koo waxante ak sa moroom. Am wax boo mën a waxante ak koo mag, ak wax boo xam ne waru koo waxanteeg ku la mag wala koo maaseel. Loolu yépp nag da ngay dégg léeg-léeg ci waxkat yi ñu waxe noo xam ne ba ci sax nga jur sa doom, way juram baayam tudde ko tur wu sell woo xam ne fa tabarakallahu fii ci tig tegalu Tuubaa ak Mbàkke aw tur gënuñu ko réel. Mu mel ni ki seex, buñ ne xasee na seex rek Sëriñ Tuubaa dugg na, ku Sëriñ Tuubaa seexal dugg na. Wala ñu ne Jaara, benn nga sàllaw la ko teg ci yaay yaayam, wala ñu ne Lamine muy Mouhamadou Amine Baara Mbàkke, wala nga ne Fàllu, wala nga ne Galas, wala nga tudd ci tur yu mel ni yooyu ba noppi nag teg ca wax joo xam ne képp koo xam ne dégg nga ko te di ab jullit, waxuma nga dëkk diggante Tuubaa ak Mbàkke de, waaye nga di ab jullit rek sa xol day metti. Ak yow mi ko wax loo mën a doon, doonte yaa jur xale bii ñu tuddee Fàllu, wala nga jur xale bi ñu tuddee Cheikh, wala nga jur xale bi ñu tuddee Basiru, wala nga jur xale bi ñu tuddee Moustapha, ak koo mën a doon, soo waxee kàddu googu yëkkati ko teg ci loolu, wax nga wax bu ñaaw. Kon mooy li may wax ne na nga xam li ngay wax, xam ki ngay waxal. Kon yow xamoo li ngay wax te xamoo ki ngay waxal. Yëkkati ga nga yëkkati si di tub kooka nag te xam ne dafa dégg rek baat boobu, moom xolam yëngu ca. Xolam yëngu boobu mën na laa gàllankooral lu rëy rëy rëy, yow mi nga xam ne yaa def loolu, yow way juru xale bi. Donte nag waxu la dara, ndax amaana amul sañ-sañu ci femm la, amul sañ-sañu ci wax la, waaye nag am na naqar ca la nga def. Naqar wam ca am nag ba xolam yëngu ca, soo xamoon nam la mën a loree, xamit nam lay loree, doo ko def, te koy bëgg a def danga ko aaye. Te loolu lépp ñàkk xam li war ci wax la. Wa illaa ngay waxantee koo xam ne sa moroomam yaay la, wala sa moroomam baay, mbaa sa moroomam nijaay, wala muy sa moroomam mag, nga wax kàddu goo xam ne leer na la ne gi kàddu rafetul, nga di ko wax sa nijaay mbaa sa baay, nga wax ko jëmale ko ko, lu ne mën la caa fekk ci biir wax ja. Bañ nañ ko ba gis nga ñaari way jote sax nga xam ne dañoo jote ba xeex, suñu àndee dem ci yoonu àdduna yi muy police wala gendarmerie, lañ leen di laaj bu saaga amee, ana ku jëkk a saaga, ana ku jëkk a saaga, ñu ne diw mi premier tort, ñu daal di koy teg moom mi nga xam ne moo jëkk a saaga, ndax moo jëkk a wax wax bu ñaaw. Te wax bu ñaaw moo mën a indi jëf ju ñaaw. Moo tax su wax ju ñaaw amee, kenn dootu xalaat jëf ja rafet na am ñaaw na, xam nañ ne ki wax wax bu ñaaw bi moom moo mën a indi jëf ju ñaaw ji. Kon Mouhamadul Bachir, tey daal ñoo ngi wax ci li nga xam ne moo di li arab di wax kalaamul xabiyati, mooy wax ju ñaaw. Te ñu gis na it lu baree bari mi ngi koy yàq. Lu baree bari it, ñu baree bari it nawlawuñu nit ngir kàddoom gu ñaaw. Da ngay gis koo xam ne borom situation la, niñ koy xamee ñun situation mooy nga yore alal, am daraja, ami kër, am ak njaboot, waaye nag wax ju ñaaw mane nga ko ba nga xam ne nit ku yiw da lay moytu. Xam nga lu rafetul. Su boobaa sa jëf ja, sa alal ja, sa am-am ba, sa juddu ba, sa taar ba, sa njaboot ga day daal di suulu. Ndax lu tax mooy gannaaw nit ñu yiw nañ lay moytu ngir sa kàddu gu ñaaw. Loolu as gor du la ñeme. Ku baax dëgg du bëgg ku safaanoog baax. Loolu mooy tax nag ñu war a xalaat nag, xalaat nun ci sunu jëm bopp nag, kàddu yi di ko jéem a rafetal. Mouhamadul Bachir.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye. Xam naa nuyoo bi mënta gudd, waaye mënta ñàkk, dañ koy gàttal rek. Nuyoo bi moo di rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbooloo mi jàkkaarloo ak ñun te di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Tey ñaan it mucc ak mos, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja sëriñ Basiru. Jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, waxate nga lu am solo, lu am solo, dugg nga ci tomb bu doy kiimaan, bu yéeme, bu ëmb lu bari, buñ mën a méngale nag ak yu bari, waaye nag dafa mel ni ginnaaw moo ñu tax a jóg ci la ñu yem, waaye lu mu bari la mën a méngool. Xam naa ci ni ma bëgg a waxee rek mooy mu mel ni kon wax daal bu ma ko bëggee méngale tuuti, damay wax ne dafa mel ni ak jur looy xëy di ko wëtal mu jëm ci àll ba, waaye la ngay wëtal day xëy di job si moom. Saan wax nag ci boppam doon loo xam ne boo koy génne di ko wax daa mel ni looy wëtal, waaye moom du luy job si. Kon nag war ngay xalam bu baax a baax a baax door koo wëtal ba bu demee rëcc lu wéy, rëcc du am. Ndax luy dem te du job si, nanga seet bu baax fa mu jëm, bu demee lu mu fay def ak nu mu fay mujjee. Mu mel ni nit ki dafa war toujours balay wax la mu war a jëkk xalaat, bu mu xalaat la muy wax, na jëkk xalaat wax jii may wax, bu ma ko waxee ba noppi ba mu génn lan la war a mën a jur ëllëg. Dana jaadu lool nit ki balay génne wax Kaddu nit ñi di ko dégg, mu xalaat kaddu gi résultat ban la war a mën a jur ëllëg ba noppi doo ko wax. Waaye bu la wax dikkalee rek, liñ daan wax te bu ba ñuy nekk ay gone daañu ko waxante ndeysaan, léeg-léeg nga dégg kenn wax ñu ne ko yow ak tiit wax nga. Del mujj a wax tey jëkk a noppi. Tiit wax baaxul. Li bon ci wax lépp li ci ëpp ci tiit wax lay bàyyi ko. Te boo ko dee seen da ngay wax ne bon wax bonut baaxut. Safaan ba kay ma nga ca ka mu jóge. Ndax wax moom neewul wax ma, du wax ne wax ma. Wax ñaawalut boppam. Bu ñaawee ak bu rafetee, buy defar ak buy yàq lépp ma nga bàyyi koo ca ka nga xam ne moo ko génne. Kon daal kon comme ni ki ni nga ko waxee rek, nit ki war na balay wax toujours mu seet fi mu koy waxee, seet ñi mu koy waxal, seet nam ko war a waxee it nag. Waaw, ñett yooyu ku koy xool sa kàddu bala ngay wax dana jafe lool nga wax wax ju yàq. Xam naa kon ni ñuy daal def, sëriñ Souhaïbou Diop dañ lay daay bàyyee kàddu gi rek, tomb bu am solo ngoo, kon bàyyee nañu kàddu gi nga mën cee daal di dugg yow ci biir waxtaan bi.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf sunu technicien bi jàkkaarloo. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu bu baax a baax ñu jàkkaarloo di ñu seetaan ak di ñu déglu yëpp, waaye di siyaar ak nuyu nag ni ma ko waxoon Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général kul murid. Di nuyu nag sunu jàmbaar ci Daaru Muxti Serigne Cheikh Khadim Mbacke, xalifa borom Daaru Muxti ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp. Kon Serigne Ibrahima dellusiwaat nañ ci tey ni nga ko waxee rek, di invitation bi ñëwaat nii di ñaareel bi. Ñu ngi leen di sant bu baax baax site bi nga xam ne mooy Touba Al Azhar, di leen sant di leen ñaanal bu baax a baax li ñu bëgg ci liggéeyal Xaadimu Rasuul ku tedd ki lépp Yàlla defal leen ko. Kon defe naa tomb bi ngeen indiwaat tey mel na ni bu yaatoo yaatu la, ndax wax day loo xam ne lu jafe la waaye lu yomb la. Te wax loo fi dégg muy lu ñaaw, wax moo ko waral. Wax dañ ko xeeb te moo gën a bon ci luy bon ci wax ju ñaaw, ndax wax ci boppam mën naa dajale am réew akum réew. Wax mën naa xëy tas ab dëkk, wax mën naa xëy tas compagnie, wax mën naa xëy tas làmb, wax mën naa xëy tas lu ne. Ndaje mu ne wax mën na koo tas. Wax it dafa mel ni sunu borom xam na lan mooy làmmiñ, ndax cër yépp ci nit amul cër bu mu ci wutal fanweeri piqué ak ñaar, booleeg làmmiñ mu wutalaat ko. Ku ne boo gisee so làmmiñ gis nga ceen yi ko téye. Kon mel na ni sunu borom xam ne lan mooy làmmiñ. Ba tax na am na ku mos a yónnee ca marché ba na ko wutal ma la fa gën, da koo indil làmmiñ, la fa gën a bon mu indil ko làmmiñ. Ndax làmmiñ kat lu ñaaw lu ne ci làmmiñ lay jóge, te xuloo boo fi gis wax ju ñaaw moo ko indi. Kon wax lu jara mooy la, ndax wax dëgg dafa jooy ñetti yoon, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te fañ ma war a waxe waxee suma ko. Dëgg dellu jooy da daa dem ka wax dëgg daa wër te wax dëgg, ndax lu ci ne daa am ko ko war a wax dëgg, du caagin ñëpp ko war a wax, ndax dëkk bu ne am na koo xam ne moo ko moom moo fa war a wax dëgg. Xëy na dëgg mes na koo xam te doo ko wax. Wax dëgg dellu jooy dafa ne ba wéy ñu door a wax dëgg, ndax ñu àtte ba àtte jeex nga door na diwa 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 yey loolu yooyu. Kon wax day lu jara seet, rawatina jamono jii nekk nag lépp ubbi ko, presse ubbi ko, lépp ubbi ko. Kon nit ki balay wax war na xalaat, di ko xalaat, ndax bu xasee génn kat bal la lu ci ne dañ ne mool bu ne mën na laa rëcc nga daw jàppi ko ba mu des wax. Wax lu xës génn saw làmmiñ moomatoo ko. Kon daal seen Ibrahima Ndiaye, wax des ko war a wodd. Wax ndax wax des koy wodd, da nga koy solal grand mbubu, tubéy, turki dara, koppati yépp, wax solal ko ba mu jekk nga door a wax. Wax des koy wodd, ndax tey boo doon wax dëgg te woddoo ko du baax. Wax des koy wodd.
Kon wax day lu am solo, ndax wax boo waxee te waroo wax yaa ngi tooñ wax, boo waxee foo xam ne waroo faa wax yaa ngi tooñ wax, soo waxee te xamoo yaa ngi tooñ wax. Ndax wax am na ci julli, waaye am na heure boo fa waxee dañ lay sujjóotloo, am heure yoo xam ne boo fa waree wax te waxoo. Kon wax day lu am solo, ndax boo waree biral te biraloo, soo waree yalu te yëluwoo, loolu lépp ci wax la. Kon wax dafa am wax dafa am waxtu, am ku ko war a wax ak waxtu wuñ ko war a waxee ak nuñ ko war a waxee. Jërëjëf kon sëñ Ibrahima Ndiaye.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam sëriñ Souhaïbou Diop. Ci foofu nga daaneele ci wax, ñu fi laa ci amee tuuti lu ma ci sof. Naam, thème bu nekk dañuy faral di wax ne mëneesu ko waxtaane ci am at, waaye rawatina thème bii nga xam ne moo di wax. Ndax boo seetloo ba àdduna sosoo ba léegi ñiy wax a ngi wax te taxagul wax a jeex. Kon ndeke wax lu yaatu la. Gis nga soo gisee wax la ci am solo dëgg-dëgg, arab yi dañoo wax ne la mu naree kon guddee te rafetul na ko gàtte moo gën. Ndax wax bu gudd te ñaaw, wax bu gàtt te rafet moo ko gën. Nga dellu gisaati nag ne wax bu rafet ak wax bu ñaaw fi mu yomba xàmmee, jarul dem di laaji mag, jarul dem di laaji ay xese. Seetal ki wax tiim nit di ko wax ba mu làmb poosam yëkk la ci nekkoon jox ko. Waaye xoolal nag ki tiim nit di ko wax ba mu ne ñokket dugg néegam jël ak fetalam sox ko ba mu fees mu joxar bi la, te lu ci nekk làmmiñu ko def. Kon wax dafa am nu ñu war a waxe, am lu ñu war a wax. Nga gisit léeg-léeg ñu am ñu ñu xam ci wax bu ñaaw lool ba ràññiku leen, ba nga xam ne waxtu woo déggee seen jote ñuy xuloo, mu kàllaf du fa jaar. Ndax lu tax mooy su fa demee dana fa dégg loo xam ne borom làmmiñ wu ñaaw dana wax wax joo xam ne ji ba ba àddunay tukki kenn du ko fàtte. Loola nag ngor da koy bañ, lislaam da koy bañ. Ndax lislaam ak ngor léeg-léeg ñu bokk ànd fenn, yàq sa moroomam nawle ci kawi wax, te làmmiñ dañu ne du lekk moroom ma te toggeesu ko. Wax la ju fi yàgg naam, waaye dana rey moroom ma nag te yorul jumtuwaay. Ndax dëkk ak sa dëkkandoo wax dikk saw làmmiñ rëy nga tëb waxal ko baat boo xam ne dara wóoru la ci, nga mel ni ku dul dee, mel ni Yàlla dafa naag, mel ni danga am intervention ci Yàlla, nga waxal ko baat boo xam ne yàq nga àddunaam, yàq nga àllaaxiraam. Ndax li yàq àddunaam mooy baat ba nga wax buy dëgg ak bu dul dëgg, soo ko waxee ci 10 nit amaana lee 8 ya gëm nañ ko. Ndax lu tax mooy kenn mësu koo wax, yow borom làmmiñu réew yi te ñaaw yaa ko wax. Ragal ya daw, ñu teeñe di teeylu. Nit boo dëkkee ak moom dem ba yàgg nga di ko daw, yàqal nga ko. Nit boo dëkkee ak moom dem ba yàgg ngay teey ci ay mbiram, yàqal nga ko. Te koo waxal baat boobu ñaar ñu koy dar, ki koy daw ak kiy teeylu ci ay mbiram, ndax la baat bañ ko waxal tax. Kon wax a ngi noonu. Kon wax nga loo def nga loo xam ne warul ci wax, te mooy wax loo xam, yow wax nga loo xamut. Te barewaana lu ñu koy waxal nit te ka koy wax xamu ci dara. Ndax maa ngi fàttaliku jenn jamono ñaar ñu waxante woon lu mel noonu, kenn ku ko waxoon moroom ma, ay xale yu jigéen lañu. Mën na maa dugg tudd dëkk bi, mën a tudd xale yu jigéen yi, mën a tudd sax kañ doon àtte. Su ma koy wax dama naan Baxaw Fall la woon fii ci Mbàkke, directement ma tudd ko. Ñaari gone yu jigéen yi dëkk bi ñu dëkkoon soriwul Mbàkke, mënees na ko dox, ndax àndoon naa ca mbooloo ma. Kon li may wax lu leer la. Ba ñu dikkee Baxaw laaj kenn ki mu wax ba noppi, mooy ki nga xam ne moom moo wax wax ji ju ñaaw ji jëmale ko kenn ki, kooka wax. Baxaw ne kenn ki ndax mas nga koo gis lii nga wax am nga ci preuve? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga koo fekk mu jël ab yeel di ko seeñu? Mu ne ko waaw. Boo waxi jigéen dugg na, waxi gone dugg na.
Ndax ñaar ñi ko waxante woon kenn amu ci lu ëpp 20 at. Dëgg nag mat nañoo sëy, xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, waaw bu baax a baax. Keroog waa bureau bi yëpp dañoo ree ndeysaan, ndax bu fekk duntul waxi gone baat lay doon boo xam ne bii ba baa dunay tukki dutul fay te waxa ko indi. Nga gis ne léeg-léeg da nga gis ñaar ñu jote, ñu leen jubale, dajale mag ñi ca pénc ma, dajale borom xel ya ak borom xalaat ya, daal di wooy na kilifa ga. Kilifa googee na xam na ñaar ñi jote, xam na ci koo xam ne wóor na ne ay waxam du yem te ko ñaay wax la. Mooy tax du ngeen dégg kilifa di ñëw defaree daal na ñun laaj ñu kenn lenn, li ñu bëgg daal mooy ngeen juboo. Xam nga lu tax laaj ñu kenn lenn? Suñu laajee borom làmmiñ bu ñaaw bi boo waxee musibaam. Moo tax ñu dugal ci xel daal ne laaju lu ngeen jote, kenn du fi nekk di waññooy weex weex. Li ñu bëgg daal mooy ngeen juboo nekk benn, joxante loxo. Defarekat yu bari gis xam nañ loolu. La ko waral mooy ñaar ñi am nañ ci kuñ wóoluwul ngir aw làmmiñam. Waaye kon sëñ Bassirou, bala ñuy jàllaat ci biir, dañuy delluwaat rësi sunu sponsor officiel bi nga xam ne moo di Kool Touba, ñu jokkoo ak moom dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Kon def jërëjëf Sëriñ Bassirou, defe naa ne kon léegi ni ñuy def mooy ñu ngi ci biir wax te wax nee ñu lu mu nare ko nag guddee te rafetul na ko gàtte te rafet.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ni nga waxee rek noonu rek la. Wax di loo xam ne ni nga ko waxee ci pàcc biñ ci dugg kenn mënu koo jeexal, waaye li wér mooy àdduna daal ba mu sosoo ba léegi dañuy wax ni lépp loo xam ne ñu ngi koy def bala ñu ne nañ ko def dañuy jëkk ne nañ ko wax. Kon lu fi baax lu ne wax a ko baaxal, lu fi baaxut lu ne wax a ko bonal, lu fi rafet lu ne wax a ko rafetal, lu fi ñaaw lu ne wax a ko ñaawal. Kon daal li nga xam ne mooy tënk bi nga xam ne moom laa ci mën a daal di tàbbal mooy rek li nga tuddee tombub tey bi, li war ci wax. Li war ci wax nag boo ko bëggee tànn mooy lan? Mooy rafetal ko. Kon daal li war mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci di rafetal suñuy wax, ndax suñu dee rafetal suñuy wax dina bari lu mu defar lool, waaye suñ ko dul rafetalit dina bari lu mu yàq lool. Te nag bari na lu waay wax jublu woon ca yàqal nit mu dem ba far mbir gaar ko sa moom, ndax nit kat dina wax loo xam ne waxu ko fu mu ko war a waxee wala waxu ko nu mu ko war a waxee ba far tegu ci loxol buur te du xam fu muy tàggoog moom. Kon nañuy seetluwaat kàddu yi bu baax a baax, di ko sàmm, di ko teg ci aw yoon, di xam fi ñuy waxee, di xam ñi ñu koy waxal, di xam ni ñu ko war a waxee, di ko waxit ci waxtu wi ñu ko war a wax. Kon xam naa ni ñuy daal def mooy ginnaaw waxtu wi moom mi ngi dem, dañuy daal di tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan, muy mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi leen di tàggu te di leen ñaanal jàmm, di sàkku nag fu ñu toll nag ci.
Ci yéen ngeen dinu ñaanal jàmm. Tey wax ne mucc ak mos ku jóg daanaka moo la tax a jóg, ndax képp ku jóg di dem rek foo mose ak foo mucce moo la tax a jóg. Yàlla nag am na yooyu ñaar, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadu Xaadim. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Kon sëriñ Souhaïbou Diop, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu, kon ñu ngi dellusiwaat ci foofu ñu yemoon rek. Kon ndax li des ci waxtu yu bëreetut, bu ko fi nu njëkkanteeg li des ci minute rek àgg li nga xam ne moom fi leen yemoon. Kon muy wax ba léegi muy tomb boo xam ne bu ñu ko doon fanaan it duñ ko jeexal, ndax wax ni ma ko doon waxee, sunu borom gis nga ni mu def làmmiñ ba yim ko wutal ko am tuñ mu koy permis. Kon yow mi nga xam ne doomu aadama nga, Yàlla teral la ba defal loolu, bala ngay wax war ngaa mën a seetlu li ngay wax bu baax a baax a baax, ndax wax bu xësee génn sa gémmiñ moomatoo ko. Te wax ju ñaaw, rawatina wax ju ñaaw nag, ndax noonu ko Laxdari yi wax ba muy lim yemi lim boole woon na ci alxab bi wax ju ñaaw. Kon muy loo xam ne lu ñaaw la. Kon nit ñi, rawatina nag jamono ji ñu nekk, rawatina nag gone yi nga xam ne léegi ni ko Sëriñ Bassirou waxe léegi, tiit wax, wax dëgg Yàlla loolu bari na lool ci jamono yi léegi. Kon wax nañ koy wodd, di ko solal ko grand mbubu, solal ko tubéy. Yow jigéen di sëy yaa ci rawati nag, làmmiñ dafay war a gàtt, wax loo war a wax, wax loo xam, wax loo xam ne kat buñ la woowaatee ne yaa waxoon lii nga mën caa jaar. Te kat noonu ko Serigne Ibrahima Ndiaye waxe, attekat yu bari bu ñuy atte xam nañ ne xuloo lu ñaaw da cay. Moo tax boo meree di xuloo rek war ngaa nag sàmm maroo ëllëg, ndax wax loo xam ne ëllëg suñu dee ba jubal leen, soo ko xoolaatee nga rus, soo ko seen tarfati, ndax wax ju ñaaw ja nga ko waxan te du fa jóge mukk ba ci seen sët sëtaat ñu koy wax, ndax tam nag yooyu yëpp wax ju ñaaw rek la, waaye kenn gisu ko, kenn dégg ko fenn. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dox jox daje rek. Te ñaanal nag bu baax a baax Serigne Cheikh Khadim Mbacké, xalifa borom Daaru Muti, ak njabootu borom Daaru Muti gépp, ak Serigne Cheikh Astou Faye, chef de village boobu nga xam ne moo nekk Daaru Muti, tey at mu mën ko lool. Comme noonu ko Serigne Ibrahima Ndiaye waxe, doo laaj lu ngeen jote, day wax rek dëgg moom genn la, su ma la xasee jox fii feneen foo dem dëgg mun ko weesu dëgg, te boo di ci alalam yëpp. Kon ñu ngi koy siyaare, di siyaare njabootu borom Daaru Muti gépp. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seckati ci noonu nga ko waxee, waaye jërëjëf itam sunu invité bi nga xam ne tey moom lañ dalal. Tey mooy ñaareel bi yoon ñu koy dalal, ndax auditeurs yi ñoo ko sàkkoon, téléspectateurs yi, te moo di Sëriñ Souhaïbou Diop, di bàyyi ko Darou Mouhty, di animateur bu mag nekk rajo Darou Mouhty FM. Mu mel ni kon noo ngi ci wax te mënuñu koo jeexal, xanaa dañuy wax ba sonn rek bàyyi ba ëllëgate ñu fabuwaat. Waaye ñu gis ne wax dafa nekk lu am doole, nekkit lu mën a defar, waaye nekk lu mën a yàq. Nit a ngi topp nit lu dem ci ay weer wala ay at ngir bëgg ko soxna, waaye ngir loola rek mën a am ba mbooloo ma dajee, bokk ya dajee, kàddu yépp gëndoo, wax a am ba tax bisub keroog ñu mën a boole ndaw si ak waa ji. Waa ji am lam bëggoon lépp, mag ñaa ko wax ca pénc ma, te moo di baat bi ñuy bàyyi xel, te moo di alxayri. Su jiboogul dara amagu fa, boo xasee ba jib dara ma desutu fa. Kon kàddu googu wax la. Waaye gis nga na mu defaree bu ëllëgee ak si biir nag, bu fekkee ne sëy ba nañ ko bëggee woon amewu na, mag ñaay dajewaat, moo xam ñaar mbaa ñett, moo xam lu ëpp loolu, daal di waxaat kàddu. Kàddu ga ñuy waxaat mooy teqale ndaw si ak waa ji. Lañ defaroon ci ay jamono yàquwaat na ci ay jamono, te la ko defaroon moo ko yàq mooy làmmiñ, la ko yàqit moo ko defaroon mooy làmmiñ. Kon gis nga wax ngoogu, nga gis ne li ñuy ragal ba wutuluñ ko wenn tur, ñu naan ko ndox suuf, ñu naan ko xànc gi, ñu naan tudduma laa mbaay, mu di jaan. Ragal gi ñu ko ragal mooy waral tur yi bari. Li ñu ko ragal yépp dana jàpp mat nit di wax, di wax, di wax ba mu bàyyi, te wax rekk la. Nga gis ne kon wax am na solo, ni mën a defare nag noonu la mën a yàqe.
Te wax naa ne nañ ciy bàyyi xel bu baax. Boroom kër ci biir këram na bàyyi xel njaboot gi muy waxal waxin, ndax am na ci ñuy jàng wax te na ngay waxe buñ màggee noonu la ñuy waxe, ndax dañ koo dégg ci yow. Nga dégg gis ñaari way dencante ñuy sëy, te waxtu wu ñu xuloo di waxante ay tojaanga, di waxante ay toj, te tudd yu rëy yu ñaaw, njaboot gay dégg. Su ëllëgee njaboot ga buñ màggee ci loolu la yaroo ci loolu la ñuy xam. Am na xale yoo xam ni saaga rek la ñu xam, saaga rek la ñu xam, ndax lu tax mooy dañ koo xas tàmm di ko dégg ci seeni wayjur ñu doon ko def. Kon loolu aussi lu mat a bàyyi xel la. Lii di ay xarit di ay xale, ñu jàpp ne xale xale la, ba tax bu ñuy waxtaane kenn ku nekk di tudd lu rëy lu ñaaw di ko jëmale sa moroom, te faale wuñ ko, amuluñ ko solo, te xam ne Yàlla du wax ca génn. La mu waxoon bu jëkkan ba nëgëni si du ko changé. Wax ju ñaaw du rafet, te baraanam nit màndargam sawara, nituk sawara mooy dee ko xool ca wax ja. Borom wax ju ñaaw kenn du ko askanale àjjana. Wax day rafet, wax day rafet, wax day rafet. Xam naa daal li ci nekk lépp mënee su ko wax, waaye ñu bàyyi xel daal ci ne ñun ëpp leen xam-xam taxut ñuy wax, gën leen a xamit taxut ñuy wax, gën leen rafet ay waxit taxut ñuy wax. Waaye nag Yàllaa nu séddee wax, nu war di wax. Yàlla na Yàlla defal noonu li ñuy wax di rafet, yéen ñu koy wax itam ngeen déggin ko déggin wu rafet. Lii la ñuy ñaan mooy li ci am solo. Kon ñu leen di xamal ne ñu ngi leen di jox nag incha allah yéen téléspectateurs yi dox daje bu beneen émission. Ñu leen doon defal waxtaan wi nag, maa ngi feggoo ak Serigne Bassirou Seck ma baaxoo àndal ci émission bi. Sunu gan tey nekkoon tey ñaareelu invité muy Souhaïbou Diop, bàyyi ko Darou Mouhty, di animateur rajo Darou Mouhty FM. Ñu koy sant bu baax a baax ci déplacement bi, moom itam ñaari yoon Darou Mouhty ak fii xam ngeen ne xaw na xëcc, ndax noo ngi fii ci xolu Touba. Kon bu dee bàyyi ko Darou Mouhty, dëgg la Darou Mouhty ak Touba nag ku ne xam na ne ab quartier la Darou Mouhty ci biir Touba, waaye benn rek la. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko yóbbante itam ab nuyoo ak ab siyaare ci waa Darou Mouhty yëpp. Di bàyyi lu xel nag téléspectateurs yi, numéro bi ngeen seen ci suuf muy daw, na ngeen xam ne numéro boobu su ngeen dee woote ci ngeen di woote. Ngeen bàyyi xel numéro yi mu ngi noonu ci suuf, sama réalisateur di leen ko jox, ngeen di ko bàyyi xel. Ku ci bëgg a woote am loo yokk ci waxtaan wi, wala nga bëgg ñu invité, wala nga am thème yoo ñu bëgg a jox itam ñu waxtaan ci, su boobaa numéro bi nga ñuy wooy ci suuf. Équipe ma àndaloon nag mooy sama équipe ma baaxoo àndal naka jekk ci émission bi nga xam ne mooy jataayu kilifa. Mu di ci caméra ñu ngi ànd ak Serigne Mame Thierno Faye, ci réalisation bi ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mar, ci monteur itam ñu ànd ba tey ak Souhaïbou Mar muy Serigne Mbacke Mar, waaye nag reçu ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Lamine Touré. Di leen jox nag dox daje ki leen di présenté émission bi seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen jox incha allah dégg daje beneen émission ci beneen thème ndegam sonu borom bi tabaraka wa taala.